اللهم صل على محمد وآل محمد.
وآل محمد وعجل فرجهم يا كريم. صلوات على محمد وآل محمد. محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى أهل بيته طيبين الطاهرين. أعظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا بالحسين عليه السلام، وجعلنا وإياكم من الطالبين بالسهر مع وليه إمام المهدي من آل محمد عليه السلام. لبيك يا حسين. Yàlla ñu Yàlla fay dëj bi ñu toog di ko dëjal imaam Hussein alayhi salaam. Yàlla ñu Yàlla boole ñun ñëpp ci ñi ànd ak imaamul Mahdi di fayul imaam Hussein alayhi salaam. Mbokk yi, tey jii mooy ñaareelu guddi ci weeru Muharram, ñu koy wax weeru tamxarit ci olof. Ci ñaareelu fan bi muy suba ci la imaam Hussein alayhi salaam egg Karbala. Ba mu eggee Karbala nag, jógewul Karbala ba keroog ñu koy faat mu dellu si boroomam. Mawlaana nee na lan mooy Ashura, lan mooy Karbala? Nee na kenn munta xam luy Ashura, kenn munta xam luy Karbala. Jazakallahu xayr Mawlaana, gëm naa li nga waxoon de, waxoon waxu bu yàgg, ma naan ah Chérif daal dafa yaakaar ne ñun mënuñoo liir ci livre yi gëstu ba xam lan moo xewoon Karbala. Mais Karbala mooy loo xamante ne looy gën a gëstu di gën a féey, di gën a lab ci biir, finalement ngay comprendre lan moo tax Mawlaana waxoon ne Karbala xam nañ fu mu commencé, mais kenn du xam fu mu yem bu mukk. Xale yiy jàng, su ngeen di jàng histoire toujours événement yu mag yi suñ leen koy jàngal toujours dañuy njëkk a def les causes. Cause toujours dañ naan événement bii am lan moo ko indi, mais causes yi toujours dañ koy xaaj ñaar, dañ naan les causes lointaines, maanaam lu ko indi lu yàgg a yàgg fan la jógee, ak la cause immédiate, ak li nga xam ne moom moo ko sos ci saa si, moom moo taal mbir mi. Karbala kenn mënu koo comprendre soo comprendrewul lan moo ko indi ca njëlbeen balaa moo egg ci bis boobu nga xam ne moom la ñuy màggal ci guddi gi, muy ñaareelu fanu Karbala, ñaareelu fanu Ashura bi nga xamante ne imaam Hussein alayhi salaam ba mu jógee Médine ci weeru Rajab la jóge Médine. Rajab, Shahban, Ramadan, Shawwal, Zulqaada, weer yooyu yëpp diggante Makka ak Médine 450 kilomètres mu ngi koy dox. Étape bu nekk mu taxaw wax ak nit ñi lan moo tax moom mu jóg, lan moo tax muy dox, lan la doon wax. Loolu la ñépp nag war a xalaat def ko seen xel, parce que loolu mooy tax nit ki mën a mucc àddina, mën a mucc àllaaxira. Imaam Hussein dane jóguma de ngir damaa am lu ma naqari si àddina, jóguma ngir ut nguur, jóguma ngir rëy rëylu, waaye ñetti mbir moo ma tax a jóg: digle lu baax, tere lu bon, dekkal. Na ngeen jàpp baat boobu yëpp, dekkal samay diiney baay Ali ibn Abi Talib ak sama diine maam rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, lan moo tax imaam Hussein jóg ne damay dekkal mbir mi yépp? Ci loolu am lu ñuy dekkal dafay tekki ne loolu dafa dee. Loolu la Cheikh Mouhamad Diba doon wax léegi, Moustapha Diba doon wax ne islam ñetti étape la. Étape bi mooy bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Seydina Mawlana Abil Qasim Moustapha Muhammad indee. Assalaamu alayka ya rasulallah wa rahmatullahi wa barakaatu, ahsana allahu laka al aza bi waladika al Husayn alayhi salaam. Ñu ngi lay nuyu ya rasulallah, ñu ñaan Yàlla, yal na Yàlla rafetal dëj bi nga dëj imaam Hussein, ñun tam ñu ngi la koy jaale.
Ñaareelu étape bi mooy Imaam Hussein moom ci boppam moo tax diine jooju yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi woon sax. Te li ko saxal mooy loolu mu taxoon muy jóg, mu ne damay digle lu baax, tere lu bon. Parce que ak lan moo amoon bi muy jóg, maanaam lépp lu Yàlla waxoon ne loolu moom mooy lu baax, xalifa yi fi nekkoon loolu la ñu tekki ne loolu mooy lu bon. Lépp lu Yàlla waxoon ne loolu mooy lu bon, ñoom ñu ne loolu lay baax. Maanaam dañoo inversé, maanaam dañoo nu ñu koy waxee ci olof, dañ ko français li ñuy wax l'envers, à l'envers, maanaam dañ koo dëpp, dañoo dëpp diine Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Li waral loolu mooy du ma jóge ci cause lointaine tamit dem fu sori fu Moustapha bi ba doon wax, Maulana fàttali ñu ko. Moo tax yal na leen Yàlla may gudd fan yéen xale yi, yal na leen Yàlla saxal ci yoonu Imaam Hussein. Yéen ñu taaral béréb bi ba mu mel nii, yal na ko Yàlla taaral sunu xol yi ba Imaam Hussein kontaan si ñun. Yéen ñi di fi wax labbayka yaa Hussein, Maulana nee na ki njëkk a wax labbayka yaa Hussein mooy sunu boroom Yàlla subhanahu wa taala. Lan moo taxoon Yàlla waxoon labbayka yaa Hussein? Yàlla mi xamoon lépp, bi mu indee sunu ruu yëpp daal leen dajale, dafa won moom Yàlla lan mooy yoonam, won lan mooy yàq yoon wi, won su yoon wi demee bay yàqu nag ki ko bëgg, ki koy war a defar, lan moo koy dal. Muy li gën a métti li dal doomu aadama ci Yàlla ñi mu sàkk ñëpp, lii gën a métti lu leen di dal mooy dal ki nga xamante ne moom mooy bëgg a dekkal diine yi. Bi mu ko proposé yonent yeeg awliya yeeg ñëpp ne kan mooy bëgg a nekk kooku, Imaam Hussein moo jóg ne yab labbayka ya Allah, man maa choisir pour nekk kooku nga xamante ne lu metti loolu moom moo koy dal. Yàlla ne labbayka yaa Hussein. Yàlla na leen Yàlla saxal ñu ci labbayka yaa Hussein. Yàlla jël leeru yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te mooy leeru Ousseynou, di leeru Fatima Hasan ak leeru imaam yi, dugal ko ci ndigg Aadama, mu ne Iblis na ko sujootal. Foofu la Iblis rebelle woon ne moom moo lànk. Iblis du Aadama la doon bañ a sujootal, yonente Yàlla Muhammad la doon bañ a sujootal, imaam Hussein la doon bañ a sujootal. Moo tax ñaari parti yooyu moom moo amoon bi yonent bi ñëwee, ñi nga xam ne ñooy parti Iblis ak ñi nga xamante ne ñooy parti Yàlla di parti yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te boobu ba léegi ñoo nekk caw àddina. Mawlana posé nga fi benn question démb, nee nga nit ñaa ngi wax kullu yawmin ashura wa kullu ardin karbala. Effectivement am na ay nit ñu commencé di bind naan loolu wóorul ne imaam yi moo ko wax nangam ak nangam, mais jarul jàng, jarul xalaat bu xóot pour xam ne loolu waxuma imaam, mais Yàlla moom moo ko wax. Ndax lan mooy Karbala, lan mooy Ashura? Mooy bis bi nga xamante ne dëgg ak fen ñoo doon xeex. Dëgg ak fen kay bis bu nekk ñoom ñooy xeex ba yowmal xiyam. Ashura dëgg mooy imaam Hussein, fen mooy Yazid, fen mooy Muawiya, fen mooy Abu Sufyan ak ñi leen jiitu. Laana allahumma lan awwala zalimin zalama aqa Muhammadin wa axiri tabiun lahu ala zalik. Allahumma isabati allati jaadat al Husayn wa shaya'at wa bayat wa tabat ala qatli. Allahumma ilanum jamian. Labbayka ya Husayn. Mbokk yi, Yàlla yónni yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bi mu ko yónnee, nit taxaw taxawaayu Iblis ne l'islam du fi am. Nit kooku nu mu tudd? Abu Sufyan. Dajale ay gàngoor yëpp, xeex ak yonent bi 23 ans pour l'islam bañ a taxaw. Ànd ak njabootam ci loolu, jabaram di Hind, ki nga xam ne avant Imam Hussein moo nekkoon Seydou Chouhada. Li ko may titre Seydou Chouhada boobu mooy ki ka reylu mooy Hind, mooy jabaru Abu Sufyan. Bi mu ko reyloo muy Seydatuna Amza, dafa dagg lu biir bi, jël res bi daal koy lekk, wan ko. Kooku mooy yaayu Muawiya. Muawiya mooy papaay Yazid. Yazid moo reylu Hussein salawaatullahi wa salaamu alayhi. Kon loolu mooy wane ne parti seytaane moom moo doon xeex ak parti Yàlla subhanahu wa taala. Te xeex ba fa mu commencé sori na, waaye du jeex ba mukk. Waaye Abu Sufyan lan la def bi mu xeexee yonent bi 23 ans munul am victoire, mu xam ne lii kenn mënu ci dara, mu ne ay doomam ak ay soxnaam ak ay mbokkam waa Banu Umayya yépp ñëw leen ñu dugg ci biir l'islam bi. Gëmuñu ko nag, nañ dugg ci biir, ndax mbir mi léegi ci kanam Muhammad mi dina génn àddina, suñu fekkee ci biir ñu fexe ba mbir mi ñëw suñu loxo. Su boobaa nag li ñu bëggoon def nañ ko def, maanaam nañ xeex l'islam ci biir, jëlaat l'islam def ko sunu mbir, delloo ko ci seytaaneel, comme ni seytaan ni mu daan def. Seytaan day fekk lu baax mu daan koy bonal. Su boobaa nag nee na jullit yi nañ nekk ci biir, yaakaar na ñu ngi ci biir, fekk nekkuñu ci dara.
Guddi na, lu bari mënuma koo développer, mais damay ñëw kon tey ñu déparé Ghadir Khoum bi yonent bi matalee mission. Yàlla ne ko lenn moo des sa mission, mooy waxal nit ñi, leeralaat leen ba mu leer, soo fi jógee ñoom kan la ñuy topp. Yonent bi daal dajale nit ñëpp, ñu mettoon 124 000 nit, muy première aj bi mu def di dernière aj bi muy def. Li mu muy dellu Medina, bi mu eggee ci Ghadir Khoum, ci la ko Yàlla: yaa ayyuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik. Yow yonent bi, jottaleel nit ñi li nga xamante ne moo jóge sa boroom. Loolu soo ko deful, xamal ne 23 ans yi nga woote yépp c'est zéro, c'est nul. Te loolu lenn dong la mooy des ci l'islam, mooy tax l'islam sax su ko nit ñi saxalee l'islam sax, su ko nit ñi saxalul l'islam des, l'islam perte, l'islam jeex, li nga woote woon yépp day nul. Lenn la mooy benn élément, te élément boobu nag ba tey jii mooy élément facteur déterminant ci l'islam, mooy ginnaaw yonent bi kan la ñu war a topp. Mooy sa ginnaaw yow nit nga, yow laa yónni, mais da nga fiy jógee, li nekk ci yow day continuer ba yowmal xiyaam. Il faut que mu ay nit yu ko dékku daal di jubal nit ñi. Ñooñu ñooy ñan? Yonent bi ne ñooñu mooy sama njaboot. Ki ci njëkk mooy Ali ibn Abi Talib, jëpp jël loxoom ne man kuntu mawlaahu fa Aliyun mawlaahu. Képp koo xamante ne man maay sas kilifa, Aliyun mooy sa kilifa, maanaam ku ma doon topp rek da nga topp Aliyun. Ñaanal ko ne allahumma waali man waala wa aadi man aada wansur man nasara waxzul man xazalaw. Yàlla képp ku ànd ak imaam Ali na nga ànd ak moom, képp koo xamante day guerre imaam Ali, yow Yàlla na nga ko guerre. Yonent bi daal def conclusion ne man kuntu ana nabiyuhu fa haza aliyun waliyuhu. Képp koo xam ne da ngaa jàpp ne man Muhammad maay sa yonent, xamal ne sama ginnaaw imaam Ali nga toog. Bi mu waxee loolu, groupe bi nga xamante ne Iblis dafa duggoon ci ñoom ba fal leen ba ñoom seen bopp ñu nekk ay seytaan, ñu ne ñoom ñooñu ñooy lànk, duñ ko nangu. Yonent bi jóge foofu dem Médine, teguñu ci 2 weer mu génn àddina. Waaye histoire mu ñuy nettali ne même bi muy ñibbi Médine, ci diggante bi groupe bi nga xamante ne ñoom ñoo bañoon loolu def nañu attentat yonent bi pour yonent bi faatu. Ba Yàlla feeñal leen, leeral leen, ba Yàlla ba yonent bi jël liste bi, liste ñooñu daat koy jox ko ñuy wax Xuzayfa al Yamani. Muy deux fois lañ ko def, benn bi ci Taabuuk la, deuxième fois bi bi mu jógee Xadir Xum. Ñooñu nag Yàlla defoon, yonent bi defoon ci liste bi, ñoom ñoo mujj nekk ay xalifa. Biñ nekkee xalifa yi nag, ci la ñoom yaakaar ne atteindre nañ seen objectif. Mooy lan? Mooy l'islam bi dinañ ko yàq. Ba loolu moo war a imaam Hussein ne léegi damay digle lu baax di tere lu bon. Yonent bi génn àddina, laata ñu koo denc, ñoom ñu dem Saqifatu Bani Saada, fa nga xamante ne fa la yéefar yi daan daje avant l'islam, fa lañ daan fale seen buur. Ñu bàyyi fa jàkka ja, bàyyi la yonent bi indi woon lépp, ne ñoom dañuy tànn seen biir kan mooy remplacer yonent bi, waaye du ñu nangu mukk waa kër yonent bi, di Alioune ibn Abi Talib, du Assane, du Ousseynou, du Fatima, du ñu nangu kenn ci waa kër yonent bi après ngay remplacer sa baay wala ngay remplacer sa maam. Moo tax borom xam-xam nga wax ko, Mawlaana bind ko ci livre am boobu, Imam Hussein martyr et sauveur de l'islam. Imam Hussein maanaam ki joxe bakkanam ci l'islam, te kooku moo sauvé l'islam. Li Mawlaana mu ngi ci fàttali benn borom xam-xam bu mag a mag a mag bu ñuy wax Ibnu Xuray, nga xamante ne si sunnit la. Benn waaye ñëw laaj ko ne ko dama bëgg nga xamal ma lan moo tax ñu rey Hussein ci Karbala. Mu ne ko déet, da ngaa juum, Ousseynou kenn reyu ko Karbala, Ousseynou reyewuñ ko Karbala de. Mu ne ko ah, mu ne ko Ousseynou Médine lañ ko reyee. Mu ne ko Médine, mu ne ko fan? Mu ne ko Saqifatu Bani Saada, fa saaba ya daje woon di bu ut ko remplacer yonent bi, foofu lañ ko reyee. Mu ne leen looy wax nii? Mu ne ko axankay. Mu ne gis nga jaas yi rey imam Hussein, ñu ngi ko daase sa Saqifa. Mu ne ko ah, mu ne ko nag gis nga lii nga may laaj, maa xam tontu ba, waaye ñi ma koo wax, ndax su ma ko waxee buur yi sànk ma, waaye dama lay cax. Xam nga li olof di wax cax mooy devinette, dama lay sànni benn kàddu. Mu ne ko ban kàddu nga may sànni? Mu ne xoolal li nga war a xalaat, jullit ñëpp xalaat ko, mooy lii nga may tont, lii réponse bi ma lay waaj a jox moo gën a xasaw néew boo xamante ne dafa nekk ci biir suuf ba nëpp ñu daal koy sulli, xet gi muy génn moo réponse bi ma lay jox moo gën a xasaw loolu. Waaye soo bëggee xam lan la, mooy nag xalaat leen yéen ñëpp lan moo tax Fatimata Zahra bintu Rasul mu joxe ndigal ne nañ ko suul ci guddi, nëbbu bàmmeelam. Nee na su ngeen xamee lan moo waral lool rek, di ngeen xamee ne Imaam Hussein kenn reyewu ko Karbala, mais ñu ngi ko reyee Médine.
Histoire daal di dëggal loolu, ndax kan moo rey Imam Hussein ak kan mooy Imam Hussein? Ki rey Imam Hussein di Yazid, moom jamono jooju moo nekkoon xalifa, moo toogoon ci minbaru Rasulullah ne moom mooy xalifa jullit yépp. Kan mooy Imam Hussein? Imam Hussein mooy ki nga xam ne moom la Yàlla faloon. Inna lastafa Adama wa Nuuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin zurriyatan ba'duha min ba'd la Yàlla wax. Yàlla nee na maa fal Adama, fal Nuux, fal famille Ibrahima, yonent yépp ak ñi leen di remplacer. Yàlla nee na benn famille la ñu, zurriyatan ba'duha min ba'd. Benn famille boobu la mooy famille. Mu ne famille boobu tam day continuer, mooy famille Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su Muhammad jógee tam famille Muhammad mooy continuer. Te ki taxawal famille Muhammad mooy Imam Ali, moom la yonent bi teg ca kar ca Xadir Xum ne kii moom war a remplacer. Léegi nag ka yonent bi tegoon après, ka ca topp di Assane, ka ca toppoon di Ousseynou, di ñetteelu imaam ci fukki imaam ak ñaar, kooku la Yazid rey. Mais Yazid lan moo tax mu am possibilité rey imam Hussein? Parce que c'était le chef de l'État. Il a utilisé les moyens de l'État, maanaam dafa jël armée, police, gendarmerie wu état, moo tax mu mën a rey imam Hussein. Te jamono jo imam Hussein moom moo war a nekk chef de l'État. Donc loolu ñëpp war a xalaat. Léegi nag loolu soo ko xalaatee nag ci ngay comprendre lan moo tax imam Hussein ne dama doon digle lu baax, di tere lu bon, di dekkil sama diine baay ak sama diine maam. Saqifa Bani Saada, yonent baa ngi faatu, imam Ali mu ngi koy sang ànd ak Fatimata Zahra ak saaba yu baax yi, Bilal Ibnu Rabah, Abu Zar al Ghifari, Salman al Farisi, ñu ngi toppatoo yonent bi ci àddina altine boobu mu génn àddina. Bañ koy def ñële ñu ko Saqifa Bani Saada ba ñu denc yonent bi ba pare, ñu ñëw ca ëllëg sa ne leen dañoo ñëw présenté leen suñu xalifa bu bees bi, moom la ñu fal, moom mooy Aboubacar. Fatima Zahra ne leen: yéen naka ngeen ñu mënee bàyyeeg sama néewu baay Muhammad sallallahu alayhi, ñu ngi koy jooy, suñu ronkoñu bi feregul sax, ñu ngi koy dëjal, ngeen jógee su fii bàyyi ñoog néew bi dem ba mu neex leen ngeen dellu si ne génne nañu xilaafa bi ci kër rasulullahi, léegi dugal nañ ko suñu kër ñun. Ñu daal di reculer ne lii soxna si wax de su ko nit ñi déggee du ñu nguuru. Leen rek nañ mën def, nañ ñëw forcer imam Ali indi ko fii ci biir jàkka ji, mu nangu ne ñun ñooy xalifa yi, suñ ko deful ñun duñu mën a góor. Ñu daal di yónni gendarmerie, yónni police, Umar ibn Xataab jiite leen ak Xaalid ibn Walid ak Xunfuus, ñu lakk këru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fatima gis ñuy lakk bunt bi, muy ñëw ba ci bunt bi, ñu daal koy tànc ci bunt bi, doomam bi nekkoon ci biir bi daal di avorté, doom jor rot. Fatima xëm bi muy xamili ko gis na ñu ngi takk imam Ali di ko yóbbu ci biir jàkka ji. Mu jàpp seen loxo, jàpp ci tànk ne fu ngeen yóbbu sama borom kër. Omar jël yar bi daat koy dóor ba loxo yi am deret, mu daal di bàyyi. Bi Fatima di xamuli ko waat di laajte ana sama borom kër, ñu ne ko mu nga si biir jàkka ji. Muy dox dara ji di siit, mu dem ba si biir jàkka ji fekk ñu tëral imam Ali, jël jaasi teg ci biir bi naan ko di nga nangu ñun ñooy xalifa bi. Fatima ne leen: hee, lu ngeen di wax? Ngeen ne da ngeen rey sama borom kër, sama baay ngi dee barki démb, maa ngi nekk jirim, tey ji ngeen bëgg maa tenjuloo, maa ngi dindi samay muuraay dem ci sama boroom, dem sama baay Rasulullah, daal leen booleeg moom wax li ngeen def. Salman Farisi mooy nettali, nee na maa ngi gis Fatima muy jublu ci bàmmeel bi, miiru bàmmeel bi di jóg, miiru di bàmmeel bi di jóg ba nit mën a jaar ci suuf. Si la ma imaam Ali waxee ne gaawal Salman, su egsee rek àddina tukki te ñii jaruñu ko. Salman nee na ma dab Fatima salawatullahi wasalaamu alayha ne ko yaa Fatima, imaam Ali nee na ñii jaruñu ko, te soo eggee rek loolu nga bëgg a wax, soo ko waxee sa baay rek àddina dina tukki, te ñun dañoo am mission bu ñu def, te ndax sa baay wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin. Salman nee na ci la Fatima taxaw, bu mu taxawee miir bi daanu, ci lañ jël décision di léegi ñoom dootuñu songati imaam Ali tant que Fatima mu ngi dund. Quelque temps lañ ci topp, Fatima loolu mu gaañu, loolu ñu ko bunt boobu nga xam dañ ko cee tàncoon, faar yi daal di dagg, loolu moom moo ko génn àddina. Moo tax loolu la borom xam-xam yi doon wax, mu ne imaam Ali nag ma suul, mais Aboubacar ak Umar buñ ma tiim, te na nga nëbb sama bàmmeel. Ngir lan? Ngir ëllëg suñu laajee fan la bàmmeelu Fatima te bintu Rasul nekk, ñu ne xamuñu ko. Su boobaa nit ñi ku am xel di nga xalaat lan moo tax xamuñu bàmmeelu Fatima, te xam nañu bàmmeelu Firawna, xam nañu bàmmeelu diw ak diw ak diw. Su boobaa dinañ ne Fatima moo waxoon ne diw ak diw, Aboubacar buñ ma tiim. Nee na ku nekk nag nit ku am xel di nga xam yow, kon yow est-ce que Fatima nga war a topp ak doomi Fatima yi ak borom këru Fatima, wala da ngay topp Aboubacar, Umar, ñooñu nga xam ne Fatima ne woon bu leen ma, bu leen ma, bu leen ma tiim. Assalaamu aleyki ya Fatimata Zahra, ya sayyidati nisaa il alamin, wa aleyki salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ahsana allahu laki al azza fi waladika al Husayn alayhi salaam. Fatima moo tax maamu Chérif Imam Rida alayhi salaam Muy nettali, ñu koy nettali Diabal al-Xuzay, waykat bu mag boobu, di ko jaale Karbala, dem ba egg ci ne maa ngi jaale Fatima, ndax xam naa ne bis boobu su ko fekke woon dina metti lu ñu def imaam Hussein, dina jël loxo bi dóor ko ci boppam, dina jël loxo bi dóor ko ci boppam. Te nit ñi xam ne latmiya bi nga xamante ne moom la ñuy def, maanaam li naqari doomu aadama yi ba su Karbala ñëwee Ashura ñu dóor suñu dënn, te imaam yi ñoo ko santaane, ku koy def doo ko def sa bopp, mais sa dënn nga koy def. Imaam Rida jooy, imaam Rida jooy jooy yu metti ne waaw nii la mën a demee, ndax sama yaay Fatima su dundoon du mën a jël loxo yi di ko dóor ci dënn bi, ndax dañoo damm faar yi. Moo tax Zéxbal ne dañuy day jël loxo yi di ko dóor ci biir bopp bi, salawaatullahi wa salaamu alayha. Noonu la histoire bi continuer, ñu jël xilaafa gi commencé changer diine. Li njëkk a changer mooy alquranul karim. Imaam Ali, Yàlla yonent bi dafa ko joxoon ordre ne ko su ma génnee àddina na nga bind alquran bi ni mu wàcce, bismillahi rahmaani rahim, iqra bismi rabbika lazi xalaq, ba saar ba jeex, ba ca aaya saar bi mujjee wàcc mooy iza jaa nasrullahi wal fathu. Imaam Ali bind alquran bi ni ko yonent bi waxoon, nga xam ne du am benn lënt-lënt, ñëw présenté la, ñu ne ko demal, soxlawuñu sa alquran, soxlawuñu sa alquran, demal. Imaam Ali xool leen ne leen bii du ngeen ci tegati bët. Ñu teg ci quelque temps ñoom ñu ne léegi dañuy defaraat, dañuy bind alxuraan bi. Moo tax alxuraan bii ngeen gis nii mu ngi commencé Baqara dem naa si. Ñu ne soo demee ñu ne la surat yii njëkk Médine la wàcce, ya ca des Makka la wàcce. Ngay liir benn surat nga dem ba si digg bi ñu ne lii genn wàll gi Médine la wàcce, genn wàll gi. Képp kuy jàng alxuraan da ngay am problème, parce que da ngay xam ne alxuraan fi mu nekk puzzle la, puzzle. Loolu la njëkk a def. Li ci teg mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere woon ne léegi moom yonent bi Yàlla nee na képp koo xam ne jullit nga, sa deret Yàlla protégé na, kenn waratu koo tuur. Ñi nga xamante dañoo fekke woon Ghadir bi yonent bi di wax naan imaam Ali moom war a remplacer, ñu xëy suba rek ñu ne leen léegi beneen xalifa moo am, ñu ne déedéet, loolu il faut que mu leer, parce que bi ñu mujjee gis yonent bi ñun ñëpp dañoo d'accord ne imaam Ali moom la ñu war a remplacer. Kon ñun daal du ñu jël sunu asaka di ko jox koo xam ne yonent bi wax woon nañ ko joxe. Aboubacar daal di leen déclarer guerre, muy Malik ibnu Nuwayra. Noonu la ñu jàppe Malik moomu, mu yónni fa Khalid ibnu Walid, mu rey Malik, daal di jël bopp ba taal ko, xambe ko, togg ci reer ci même guddi ga, mu daal di sëy ak jabaru Malik ibnu Nuwayra, ne léegi moom takk na ko. Foofu na nag li Yàlla waxoon ne dafa araam yépp foofu lañ ko commencé daganal. Omar ibnu Xataab ñëw nekk xalifa, njëkk a soppi, commencé di soppi ni ñu jaamoo Yàlla. Moo fi njëkk a indi ngay julli di teg sa loxo sa dënn. Yàlla dafa waxoon ne su ngeen di julli bàyyi leen seen loxo yi mu wàcc nii comme ni ma leen sàkkee. Noonu la yonent bi doon jullee. Perse yi ñëw di ko ziyaara si, mu ne leen di ko def nii comme ni ñuy def rek. Mu ne leen yéen li ngeen def nii lan la? Ñu ne ko ñu ne noonu la ñuy màggalee sunu buur yu mag yi. Mu ne kon ñun julli sunu buur bi gën a mag mooy Yàlla. Kon léegi su ngeen di julleeti dee leen jël seen loxo yi di ko teg seen dënn. Foofu la loolu jóge. Yàlla ne su ngeen di jàpp na ngeen raxas seen kanam, raxas seen loxo, masaa seen tànk, masaa seen bopp, masaa seen tànk. Mu ne léegi jaratul ngeen di, su ngeen di masaa jaratul ngeen di simi seen daal, del leen masaa ci kaw dàll yi. Foofu la mujj mu commencé. Ñu dem ba waa Banu Umayya ñëw ne léegi sax jaratul sax ngeen di masaa, dee leen raxas tànk yi, ñuy commencé di raxas tànk. Donc sax changé nañ julli, changé nañu woor. Yàlla ne ci alxuraan su ngeen di woor summa atimu siyaama ilal layli, mottal leen koor ga ba guddi. Ñu ne déedéet, dee leen naajee xëdd te teel a dog. Loolu di rogalaat, di rogalaat, di rogalaat, di continuer ba Ousmane jël xilaafa gi, ne moom nag léegi sax day bindaat alxuraan bi, day dajale alxuraan, dajale. Ñu ñi koy dajale téere yi, ñu ne ñoom li ñu dajale dafa am lu si manqué. Ñu ne suñu yaay Aïcha nee na dafa am benn partie bu si nekkoon ci suufu rondal gi, bi ñu toppatoo affaire yonent bi, benn bëy ñëw lekk ko. Kii ne surat wi dafa tolloo ni Baqara, suratul Ahzab, mais léegi daal tuuti moom moo ci des, am na lu ñu ci réer. Ñuy def ba indi alxuraan. Moo tax tey ñu ne Ousmane mi dajale alxuraan, daal di jël njabootam nag waa Banu Umaya. Jamono jooju nag ci la waa kër Abu Sufyaan jël pouvoir bi yëpp, parce que dañoo jël Muawiya mi nekkoon Syrie daal koy dooleel. Muawiya moomu nag moom moo préparé yoon bi pour que Yazid ñëw rey Imaamu Hussein. Bañ demee ba jaaxle ba ñu reyee Ousmane, ndax jullit ñépp ñoo dem ne moom li mu def dafa garaaw.
Parce que bokkoon na ci li ñu ko accusé mooy dafa lakk alxuraan, maanaam alxuraan yi ñu bindee woon ci jamono yonent bi yëpp dana indi leen ma yëpp, ñu nil koy ñi ñu mën a indi, mu lakk yëpp daal defar bosam. Ku ci mel ni Abdallah Ibnu salawaat ala Muhammad wa ali Muhammad. Ñaari alxuraan la mujj lakk. Benn bi mooy alxuraan bi imaam Ali bindoon, parce que nee na leen dootu leen ci tegati bët, ak beneen bi Abdullah Ibnu Mas'ud. Abdullah Ibnu Mas'ud ne du ma leen jox sama bos. Ñu daal di ñëw këram perquisitionné ko, daal di koy jàpp, dañ koo dóor ba ci dóor yooyu ci la faatu. Loolu bokk na ci nga xamante ne ñi fekk Ousmane ci biir paleem rey ko, accusé nañ ko ne dafa lakk alxuraan. Ñuy dem jullit ñi jaaxle bi ñu reyee Ousmane, ñu ne léegi kon nag amatuñu benn solution, il faut que ñu jox imaam Ali xilaafa gi. Biñ ko joxee, imaam Ali ne déedéet, bu dee yéen li ngeen jàpp ne moom mooy xilaafa, man bëgguma lool. Ñu wax ba insister, mu ne leen nangu naa. Bi mu nangoo, li mu njëkk a def mooy jéem a delloowaat islam liñ ci soppi woon yëpp nam meloon. Waaye bi mu commencé rek ci la Aïcha di soxna yonent bi ak Talha ak Zubair ne ñoom du ñu d'accord ci loolu, daat koy song. Guerre boobu la ñu tuddee la bataille du chameau. Ay jullit yu bari daat cay faatu. Laata moo pare tamit Muawiya ñëw songaat ko, doomu Abu Sufyaan. Ci xeex yooyu ci la ñu def complot ba rey Imam Ali. Muawiya nekk xalifa. Damay bàyyi côté boobu, mais Muawiya bi mu nekkee xalifa, li mu njëkk a def bi mu xeexee ak Imam Assane ba pare, ñu daal di signé benn traité. Imam Assane daal koy jox ne ko comme que affaire nguur gi moom moo taxoon julli ji di yow nguur kese nga soxla, jëlal nguur gi, mais diine ngeen ñu bàyyi ko ci ñun ahlul bayt. Mu d'accord ci loolu. Waaye bi mu jëlee xilaafa bi, li mu njëkk a def mooy daal di créer benn palais, le palais vert, daal fay dajale borom xam-xam yépp, ne leen lenn rek laa leen di sant, sorewul, damaa bëgg ngeen bindal ma islam ni ma ko bëggee, te ni ma ko bëggee jafewul, mooy lépp lu waa kër yonent bi wax, wax leen contraire bi, wax leen safaan bi. Su waa kër yonent bi waxee ne soo julli da nga naan allahu akbar, bàyyi sa loxo mu wàcc, ne leen allahu akbar, jël loxo teg si dënn. Su waa kër yonent bi ne da nga naan allahu akbar, ne bismillahi rahmaani rahim, dindi leen ma bismillahi rahmaani rahim bi, ne leen allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin. Su waa kër yonent bi ne sooy jàng alquran ci biir julli, bu ci boole lu bokkul ak alquran, su ngeen demee wala daalin, yem leen foofu, mu ne leen amin. Parce que chrétien yii nekk ak man, gis naa ne seen église yi xumb na lool, ñoom suñu waxee amin église yi day riir, ñun tamit suñu jumaa yi dafa war a di riir, moo tax suñu waxatee wala aad wala daa leen dee leen wax amin. Muawiya dem na ci ak mbon, dem ci ak mbon ba nga xamante ne li tax imaam Hussein ne damay déglu, damay digle lu baax, tere lu bon, dem na ci ak mbon, am ci ak mbon ba nga xamante ne ci biir jàkka ji mu doon jiite dafa defoon benn néeg boo xamante ne néeg bi dafa amoon buntu buy dem fi imaam bi di jiite, muy mihrab bi, fa la doon dajale jigéen ñi. Jigéen bu mu gis, am nga jëkkër, amoo jëkkër, foo mën a nekk ci réew mi, sur l'empire musulman, daf lay woo ne indil ma leen ko. Su ko indee mu ñëw jëfandikoo la nu mu ko neexee. D'ailleurs looloo tax noonu la amee sax yaayu Yazid. Yaayu Yazid nekkul woon jullit. Noonu la ko amee, dégg na am na jigéen bu rafet bu nekk fee, mu neen indil leen ma ko, ñu indi ko, mu daal di def ak moom noonu ba ci la Yazid juddoo. Donc loolu moom moo dem. Muawiya noonu la def ne sama baay Abu Sufyaan xeex na yonent bi 23 ans, munul ci ñoom dara, léegi nag man maay xalifa bi, sunu objectif nag tey lañ koy mën a am. Mu ne naka lañ koy amee? Mooy ñii da nga leen di bàyyi ñu nekk jullit di ko wuyoo, mais dinaa fexe ba lépp lu ñuy def day nekk lu contraire ak l'islam bi Muhammad yónnee woon. Parce que nee na Muawiya li ko gënoon a metti suñ ne allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, mu commencé di saaga, di naan xoolal ma rek kii, fexe naa def naa lu ne pour ñu mën koo ubbali, ñu mën koo fàtte, mais gars yi daal ñoom fàtte guñ ko ba léegi. Ashhadu anna muhammadan rasulullah moo ko gënoon a déranger. Moo tax li Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon jàngale yépp mu jàngale le contraire. Te temps yooyu nag lañ commencé bind livre islam yeeg lépp, mu commencé nag di ko tasaare, ñuy jàngale programme boobu dans le monde musulman. Moo tax am na ay jullit yu nekkoon Syrie, dem nañu ba mag ba am 20 ans, musuñoo xam ne Asan ak Ousseynou ay sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen baal ma, demoon nañu ba jamono jooju Syrie ku am xaj da nga koy tuddee Asan wala Ousseynou. Dañ daan dem ci jàkka yi di saaga imaam Ali. Farata la woon ci bépp imaam boo xamante da ngay jiite nga saaga imaam Ali. Mawlaana mu ngi nettali ne soo demee Égypte am na benn mosquée, benn jàkka bu ñu tuddee masjidul zikr, maanaam la mosquée du rappel. Lan moo indi loolu? Dafa am benn imaam boo xam ne dafa jiite jàkka juma ba pare fàtte woon na saaga imaam Ali. Bi mu demee bay ñibbi dem ba ci yoon wi, Ne la man de dafa bàyyi naa sunna ndax tey saaga wu ma Imam Ali. Mu ne comme que de mënumaa dellu ci jàkka, naa toog fii saaga ko, di ko saaga, di ko saaga, di ko saaga, ba mu jug ñu defal ko foofu beneen juma. Juma boobu mooy tudd masjidul zikr. Donc waa Syrie ñoom soo bëggoon wax kan mooy nit ki gën a bon, dañ la Asan ak Ousseynou ak Muhammad ak Fatima. Loolu lañ xamoon te ñu ne ñu ngi si biir julli bi. Muawiya continué ci loolu, mais benn problème la ñu amoon ñoom ñëpp, mooy lépp lu ñu mën a wax ne lii mooy l'islam, jullit ñu baax ñi nga xamante ne déggoon nañu li leen seen baay ak seen maam yi wax ne nañ dem ci waa kër yonent bi, dañu làqatu dem ci Asan ak Ousseynou laaj ko: yow sa maam yonent bi naka la doon jullee? Mu ne sama maam de su doon jullee day bàyyi loxo yi muy tax muy yooru. Naka la daan woore? Mu naan daan continuer woor gi ba guddi. Naka la daan jàppee? Day masa, day raxas kanam, raxas loxo, masa bopp, masa tànk. Ñu ne ah, finalement seen jàngale bi lépp lu ñu bëggoon a tabax rek waa ahlul bayt yàq ko. Ci la Muawiya jël décision ne lépp loo xam ne jiwu wa jeex na fa dina fa jeex. Comme ñii ñooy tere sama projet bi mu daal di aboutir, léegi lim benn solution lay am, mooy waa kër yonent bi ahlul bayt damay fexe ba ñu jeex ci kaw suuf. Suñ fi jeexee ci kaw suuf nag, sama projet islam bii may bëgg a indi ci lay doog a mën a dox. Premier acte bi mu def mooy posone imam Hussein alayhi, imam Asanul Mujtaba alayhi salaam. Imam Hussein bi ñu ko joxee posen bi, mu daal di corrompre jabar ji, ñu jox ko posen bi, posen bi toj res bi, mu koy waccu. Mu ngi toog tëdd ci lal bi di sukuraat, sukuraat bu méttee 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 méttee. Zeynab mu ngi jooy, imam Hussein mu ngi jooy, ñëpp a ngi jooy. Imam Assane ne leen noppi leen, bilaay bàyyi leen jooy yi, jooy denc leen ko ci bis boo, parce que laa yawma ilaa yawmaka ya aba abdillah, amul benn bis buy mel ni sa bis yow imam Hussein alayhi salaam. Noonu la ñu posene imam Asanul Mujtaba. Mais li ci gën a garaaw, imam Hussein defar ko ba pare di ko yóbbu di ko suuli ci wetu maamam Rasula. Yéen yi jóge Màkka dem ngeen Médine ci xabru Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, xool ngeen fa diw ak diw lañ fa suul, mais gisu leen benn njabootam ñu suul ko foofu. Da ngeen waroon poser question pourquoi suuluñu leen seen wet. Ngeen dem Baqiya gis fu ñu suul imam Assane, te li tabax yi bàmmeel yi ñu fa tabaxoon yëpp gaa yi toj nañ ko, ñu bañoon Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mais li ci gën a garaaw mooy bi ko imaam Hussein defaree ba di ko yóbbu di ko suul ci wetu maamam Rasulullah, Aïcha di doomu Aboubacar daa di yéeg ci mbaam ñëw ne fii kenn du ko fi suul, ndax fii ñu suul yonent bi sama baay Aboubacar moo ma ko may, sama kii la, kenn du ko fi suul. Coow li nar a bari, waa Banu Umayya taxaw fee, Marwaan taxaw, ñu jël seen flèche di tiire ba tiire imam Asanul Mujtaba, fekk ñu ngi ko sang ba pare de ba defal ko kafan, di ko tiire ay flèche, di ko tiire ay flèche ba sàngaay bi takk ripp ak deret. Imam Hussein daf ko mujj delloo sangaat ko, defaat ko beneen càngaay, ne léegi kon naa ko yóbbu Baqiya. Looloo tax ñu daal di suul imam Asan Baqiya. Yazid, Muawiya bi mu demee bay waaj a dee, ci la woo doomam jooju nga xam ne mooy Yazid, nga xamante ne ba ko yaayam ëmbee la ko yóbbaale woon. Fa mu ko yóbbaale woon amul diine, amul lislaam, amul dara, parce que yaay ji du woon jullit, xamul woon lenn lu dul naan sàngara, jigéen, kursu fas, rëbb. Yazid ci boppam mu ngi bind benn poème pour wane mooy kan, mu ngi bind benn poème pour wax moom naka la naxee rakku yaayam pour mën a sëy ak moom. Kooku nag la ñu fal ne moom mooy xalifa jullit yépp. Ci la imaam Hussein jóg ne ku mel ni Yazid man du ma nangu ku mel ni man mukk, ku mel ni Yazid di nekk xalifaam. Ci la Yazid ne nag na ko nangu wala ñu rey ko. Loolu moo waral imaam Hussein jóge Médine def marche boobu ma leen wax ba egg Màkka. Bu mu eggee Màkka, waa Kuufa daal koy bind ay lettre ne ko ñëwal, parce que foofu la bàyyam nekkoon imaam Ali alayhi salaam. Muy jóge Màkka di dem Kuufa, ci diggante bi ci lañ ko wax ne comme fa yoon woon Muslim Ibnu Aqil rey nañ ko, terewul mu continuer mission am. Deuxième jour ci mois de Muharram di bis ni ki suba ci la imaam Hussein egg bërëb boobu. Bi Yazid jógee ne mu ngi jógee Makka di dem Kuufa, ci la yónni benn général am bu ñuy wax Al-Hur ibnu Yazid ar-Riyahi, mu ànd ak 3000 soldats. Mu ne ko benn mission rek laa la jox, mooy fexeel ba imaam Hussein bu mu egg si Kuufa, mais bu fexeel tam ba bu mu dellu Màkka. Noonu la ñu cheminer di cheminer di cheminer ba egg benn béréb. Bi ñu eggee béréb yëpp, fas yëpp taxaw. Imaam Hussein xool kaw asamaan ne mbokk yi, fii ban fi nu mu tudd? Ñu ne ko Attaf. Mu ne amul beneen tur? Ñu ne ko axankay Naynawa. Mu ne amul beneen tur? Ñu ne ko axantey Karbala.
Mu tàllal loxoom ne allahumma inni a'udhu bika min al karbi wa bala, Yàlla maa ngi lay muslu ci le malheur et l'affliction, maanaam musiba bu bon ak lépp loo xamante indi njàqare. Mu ne wàcc leen fii la ma sama maam rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxoon ne fii lañ leen di reyee, fii la seen deret di tuuroo, fii lañ leen di reyee, jël fas yi yéegal ko seen kaw, fii la ñuy leen di marale, rey leen rey bu kenn musta gis. Mu daal di ne wàcc leen, daal di jël kàddu gi, fekk diggante Médine ak Makka woote boobu mu doon woote 4000 personnes toppoon nañ ko. Mais bi mu egsee foofu ba ne leen nag dama leen di xamal ne fii mucc amatu fi, ndax xeexu dëgg ak fen moom moo fi am, te sama bakkan fii la yaroon ak ñi ma àndaloon ñëpp. 4000 personnes yi àndaloon ak moom ñëpp ci lañu rocceeku dem seen yoon bàyyi ko fa. Loolu tax Mawlaana di wax ne ñun waa ahlul bayt, ñoom waa ahlul bayt am nañu habitude ñu leen di trahir, ndax li ñu nekk sooy seetlu lépp lu ahlul bayt di def rek ñoom ñooy nekk ca kanam, maanaam su ñëpp demee tam ñoom ñoo fay des. Ndax Imaam Hussein bi muy dem Karbala yóbbu na 54 saaba la yóbbu, 72 la ñu woon, 54 saaba, mais ñu ci des ñëpp ay waa këram lañu. Su ñëpp demoon sax waa ahlul bayt nañ fa des. Mbokk yi, loolu moom mooy Karbala. Lii waaj a xew nii la demee, foofu la jóge, fii la egg, ba egg nag ci fukkeelu fan ba fa la ñu reyee Imaam Hussein alayhi salaam. Incha allah rabbi dinañ dellu si loolu lépp. Waaye bisu Karbala biñ jullee tisbaar ba Imaam Hussein moom kese mu des fa, noonu daat koy wër, mu ne leen est-ce que xam ngeen man maay kan? Ñu ne ko waaw, yow yaa Ousseynou doomu Ali. Mu ne fàttali leen ne lan moo ma tax a jóg, fàttali leen lan mooy mission. Mu ne leen nag du ma ci dellu ginnaaw bu mukk. Mu ne bu dee lislaam li koy dundal mooy sama deret tuur, mooy ngeen jàmm ay jaasi ak ay xeej. Mu ne bismillahi rahmaani rahim, bienvenue, na jaasi ak xeej yi ñëw. Commencé xeex ak ñoom, xeex bi metti, ñu ne leen kii xamu leen ne mooy doomu Ali ibn Abi Talib alayhi salaam. Su ngeen continuer xeex ak moom yëpp nañ leen jeexal. Ci lañ ko tànd ay piège def lu ne, daat koy jam flèche boo xamante ne ñetti cat la am ci dënn, mu daal di daanu ci suuf. Bi mu daanu ci suuf, ku nekk loo am rek ñëw nga jam ko, loo am, ñii jam ay jaasi, ñii jam ay xeej, ñu doxe ko ginnaaw jam ko xeej ba mu fëll fii. Shimr ñëw fekk ko foofu nga xamante ne fa la tëdd, daal di jël jaasi, wëlbati ko jël jaasi dóor fii, di dóor di dóor di dóor di dóor, nee na dóor na ko 12 coups, bopp bi daal di dagg. Li ci gën a doy waar mooy Yàlla yónni malaakal mawt ne ko dama jëlal ma ruul Huseyn alayhi salaam. Yàlla yónni malaakal mawt ci li ñu nettali ci riwaaye ne ko dama jël ma ruu imaam Huseyn alayhi salaam. Malaakal mawt dem dellu si. Yàlla ne ko malaakal mawt dellul nga jëlal ma ruu imaam Huseyn. Malaakal mawt dem dellu si. Ba ci ñetteel yoon malaakal mawt ne Yàlla jéem naa jël ruu imaam Huseyn mais munuma ko, bëggoon naa koo jël jaarale ko ci baat bi, waaye Shimr dóor na fa ay jaasi jaasi ba ama fu ma jaar. Bëggoon naa jël ruu bi jële ko ci dënn bi, waaye ñetti flèche laa fa fekk yoo xamante ne benn flèche boo xam ne ñetti cat la am, bënn na dënn bi, aw ma fenn fu ma jaar. Bëggoon naa jaar ci ginnaaw mais ay xeej la ñu jëm fu ne. Bëggoon naa jaar ci wet yi mais ay flèche kese laa la. Yàlla bëgg naa ko mais mënuma faa jaar. Yàlla na ko anihan lakka, wallahi malakal mawt, soo gisee ma lay def dama loon def épreuve ne mais xam naa ne yow munoo jël ruu imaam Hussein, du yow, du malaaka, du kenn, ruu ma imaam Hussein man Yàlla kese maa ko mën a jël. Yaa ayyatu al nafsul mutmainna irjihi ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Ok. Bi Yàlla jëlee ruu imaam Hussein, si imaam Mahdi mu ngi nettali ci ziyaara naa iyal muqaddasa, nee na ñu njëkk a dóor seen dënn def lan mi yi ñuy def, nee na malaaka yi la, ñoom ñoo dem ba jaaxle, ku nekk labbayka yaa Hussein. Nee na urul ay yi nekkoon biir àjjana ñoom tamit commencé def latmiya. Mu ne moo tax képp koo xam ne yaa ngi ci kaw suuf di def latmiya pour imaam Hussein, sa yow sa yaram Yàlla da koy araamal safara. Labbayka yaa Hussein.
Azama Allah ujurana bi musaabina bil Husayn alayhi salaam wa jaalana wa iyyakum min at-talibi bi saari ma wali imam al mahdi min ali Muhammad alayhi salaam. Assalaamu alayka ya rasulallah wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahsana Allahu laka al azab waladika al Husayn. Assalaamu alayka ya Fatima ya binta Muhammad wa alayki salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahsana Allahu laka al azab waladika al Husayn. Assalaamu alayka ya aba Muhammad Hasan Ibnu Ali wa alayka salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahsana Allahu laka al azab fi aqika al Husayn. Assalaamu alayka ya aba Abdillah wa ala al arwah allati hallat bi finaik. Alaykum minni salaamullahi abadan ma baqitu wa baqiya al-laylu wa nahar wala ja'alahu Allahu akhir al ahdi minni li ziyaratikum. Assalaamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn Husayn wa ala awlaadi al-Husayn wa ala ashaabi al-Husayn wa laanatullahi daiman abadan ala man qatala Husayn wa ala man zalama Husayn min al-an ila yawm. Assalaamu alayka ya ibna rasulillah ya mawlana. Ahsana Allahu laka al-azab fi jaddika al-Husayn salawatullahi salawat ala Muhammadin wa ali Muhammad.